Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Message bi maa ngi koy def jëmee ko ci àdduna bi yëpp. Xam naa nii xale yi toogee nag, bu kenn wax ne takkuñu masque, ndax ñoom ci seen wàllu bopp waa daara ji la, ñoom ñoo nekk bokk dëkkandoo ci daara ji, te daara ji ñi fi nekk amul wër di yalwaan. Loolu laay njëkk a leeral. Dog yi ñuy def bi mbas gi tàmbalee ba léegi, daara ji nga xam ne jàkk ji ñu toog ñu ngi ko tuddee Masjidu Rasul, deux étages la. Daara ji daara yi Sidi Hadj Malick la ko Sëriñ Abdul Aziz Al Amin tuddee woon. Foofu lañ nekk tey. Maa ngi toog ak waa daara ji di def message bi di ko jëmee ci képp koo xam ne bëgg nga daara, bëgg nga alquran, ñu tudd la ci alquran ci waxin, maanaam ci turu lislaam ñu tudd la ci, te boo génnee àdduna ñu di la ñaanalee ci turu lislaam. Message boobu maa ngi ko jëmale ci ñoom ci journée dog national bi ñu bëgg a def suba, muy la 31. Ñuy ñaan képp koo xam ne mbokku taalibe nga, gëm nga alquran, bu subaak jàmm na ñëpp dajale xale yi, na ñëpp yor njàpp, dog yi ñuy joxe ñu joxe ko. Dog yi nag ñim ciblé mooy ñi jug ngir bëgg a tas daara. Dog yi ñooñu rek la ciblé. Yàlla xañ leen jàmm ñoom ci seen bopp ba dootuñ amati jàmm ci seen wér gi yaram, ba ci jaww ji sax bu neexati ci ñoom. Làqatuwuñu, nëbbatuwuñu. Tey dund ak tumuranke ci alquran dee dem àjjana moo ñu gënal ñuy dund lix boo xam ne boo dee safara nga jëm. Sunuy maam ba ci sunuy maamaat, maam ma Laamin Saar, ci biir daaray alquraanam lañ ko reyee ci caareen jama ji, ci dëkk yi nga xam ne ci biir Sénégal buur du fa dugg, dëkk yooyu ci la bokk. Kon ñun alquran lañ doon. Milliard milliard seesu président bi ci gàttal, sunu daaray alxuraan ji moo ñu ko gënal. Xanaa leer na. Dog yi kon ñim ciblé mooy ñi jug di dem di bundu xataal sëriñu daara yi. Nañ leen ko yéene balaa weer ñu xool te ñu bañ a daggal ñaani, ñu def rek dimanche bu ne dog national ñu jëmee ko ci daara yi. Ndax nag mbokk yi, c'est trop, lu ëpp tuuru. Bit si réew mi sóoraale wuñ ci daara. Kon kay ñi jiite réew mi seen yoon warta nekk ci daara. Ndax bu fekkoon ne yéen da ngeen a génnee budget jëmee ko ci daara, defuñ ko ci, wala ñañ koy jox di ko lekk, génnee xale yi di yalwaan, ngeen sañ a jug di jàpp xale yi di tëj ak di sëriñ daara yi. Waaye yéen da ngeen dañuy dukk dund ci réew mi, am sañ-sañ ci réew mi, ngeen génnee ñu ci réew mi ba noppi ne da ngeen ñu àtte ci réew mi. Ñun ay doxandéem lañ. Te nag am carte d'identité ni ñëpp, di fal, sañ a wate ni ñëpp, te ñun ñooy fal. Ma defaale occasion waxaale nitu daara yi ak ñi gëm alquran. Gis nga 2024 bii nañ ko waajal, buñ làqatu, nañ wate contour képp koo xam ne yaa ngi ñuy teg bundu xataal, yaa ngi ñuy bundu xataal. Nañ wate contour sa parti. Bala fee kenn falati na wax ak daara lu leer. Loolu nañ ko ci boole. Beneen bi, ñiy def doog yi, maa ngi sàkkuwaale ci ñoom, nañ yéene waale bépp sër koo xam ne mu ngi tuddoo sëriñ daara, jaar ci suuf di dem ci ñiy tas daara di lënkaloo ak ñoom, nañ leen yéene waale ci dog yi. Dog bi daal, képp kuy kompaloo contour daara, nañ leen yéene ci dog yi. Loolu mooy ñaan bi. Bu ko defee maa ngi sàkkuwaale mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo gëm daara, ñu àndandoo doon benn bloc, di xeex, di yëkkateendoo, di tëralandoo. Ñii xeex taalibe yi dem di laaj seen sarax taxu leen a jug de. Man daara jii ma yor amul yàlla. Xale yii ma toogandool, ñi ci ëpp am na ci ñoo xam ne seen waajur dunduñu. Sama daara lañ nekk, ndékki, añ, reer, amul fay. Ñii nekk ci daara ji, ñii ma gis, kenn du fay ci ñoom. Jël naa lu ma mën a yor, yamale naa ko ci.
Ñu ngi leen yoral seen dund te gisuñu état, demandé wuñ ko it, demandé wuñ ne nañ ñu état dimbale de. Man boog, man personnellement, daara ji waxuma ne na ma état dimbale, man demandé wu ma ko. Biñ tàmbalee di def wàllu ndimbal ci corona bi, bi mu xewee, ñu contacté ma ne ma dañ la bëgg a indil ceeb, dama ne jéggale naa. Lii may wax vidéo laa ko, dama ne leen jéggal naa leen, yittewuma ceeb ci sama daara, dem leen seet ñeneen ñu ko yittewoo nga jox ngeen jox leen ko. Kon ñun ba fii may wax ak yow tey, may def vidéo bi nii di samedi la La 30 lan?
30. Janvier.
La 30 janvier 2021.
2021.
Tey demandé wu ma ndimbal ci état, yittewuma ko. Biñ insisté, bàyyi oustaz, bàyyi ñu andi la ceeb bi, ñi ko soxla sa koñ nga jox leen ko, dama ne leen dem leen ngeen joxal leen ko sa bopp, man séddale wu ma, ndax du man ngeen fay pour ma séddale leen seen ceeb, da ñi ngeen fay dañ leen séddale leen seen ceeb. Kon man ba léegi demandé wu ma ne na ma état jox dara. Li ma jot a am, ku jël dërëm jox ma, oustaz baa ngi nii toog, ki yor daara ji. Daara ji ma yor, nee naa amul yalwaan, te demandé wu ma état na ma dimbale. Yaa xëyti kay ñun jàmm ji ñuy sàmm bi feebar bi tàmbalee Sénégal ba léegi, léegi léegi lañ pare dog yi ñu doon def gannaaw tisbaar ak gannaaw timis gu nekk, ay junne ci ay dog danañ ko def fii ñaan. Daara ji danañ dajaloo def ñaan ci réew mi. Ba léegi tamit ñaanu jàmm yooju ci réew mi dañ koy ñaan de. Réew mi moom na am jàmm, ñi yéene daara jàmm nañ am jàmm, ñu pexeelu daara nañ am jàmm, waaye ñu def coalition ngir tas daara ak kuñ lënkalool nag, yal na Yàlla dajale néegu problème dugal la ci, nga di ko dund ci sa wér-gi-yaram, di ko dund ci sa alal, ba ci jaww ji, Yàlla na ko Yàlla poson ci sa kaw. Yéen seen parti politique yi ngeen nekk, nga xam ne utam àdduna rek moo leen yitteel, moo leen jaral lu nekk, rawatina ñun ñu nekk ci coalition ànd dooleel Yàlla, coalition ànd dooleel yonent Yàlla Muhammad, ñun ñi ci bokk, rawatina ñun ragaluñu daayuñu. Ma defaale occasion waxaale ci, gis ngeen, danaa sant Oustaz Makhtar Sarr, sama rakk la, waaye dañ koy béggee te Yàlla tax. Man li may wax bakkan lalu ko, Yàllaa ko lal. Lii muy xeex, ñim àndal sax xamuñu ko, am na ñum àndal di xeex xamuñu loolu. Convoqué nañ ko fi dig ngir bundu xataal ko, xoqatal ko. Tey la gën a déterminé. Bi mu ci génnee, biñ ko ooyee laaj ko, posé ko ay question, bi mu ci génnee daf ma waatal ne ma sëñ Fata, ma ne ko la bekk, mu ne ma yëg-yëg bi ma am dafa mel ni président moo ma doon recevoir. Te na xelam di dalee toog wax ak ñoom, tontu leen dem, yëg-yëg boobu laa am. Ministre bi Ndeye Saly Diop amut nu mu deful pour recevoir Oustaz Makhtar, jaaree na ko fu nekk. Oustaz Makhtar ne du ma toog ak Ndeye Saly Diop, du ma toog ak moom, aw ma lu may wax ak moom. Man mii demandé ne na fi Ndeye Saly Diop jugee ko, du ma toog ak Ndeye Saly Diop. Te liñ bëgg xam nañ ko, mooy woola ci suuf, ñun xam nañ yow ni nga déterminé, waaw yow ku baax nga, nga ñëw ñu recevoir la, neexal la benn 1 million, nga dem toog ci ruq. Gis nga ñun alxuraan nañu gënal xaalis. Xaalis loo ci mënti am day jeex, Yàlla moo dul jeex. Te xam nañ nag ku Yàlla teral nooy mel. Bu la Yàlla teralee loo songu mu daanu, ku la songu daanu. Ñun teraanga Yàlla la ñuy ut. In tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.